Am loo corona bi fattoon àddina bi, taxoon na nam nañ def ak yow émission mu fattuñu te fii jógee fattu àddina bi, mais léegi tal na la neen daal instant bi moom corona.
Convocation bi la Yàlla di jox ci balaa yi la koy jaarale ak ci nattu yi, ndax nattu boo gis rek am na kum jagal.
Am na kum jariñ. Ah, corona
Nattu boo corona bi am na ñoo xam ne ay milliardaire lañ ci.
Bu sañoon
Am nañu ci tedd buñ sañoon du jeex. Mais nattu suñ borom bu jeexee, suñ borom a koy jeexal. Boo ko bëggul a jeexal nag, mu effacé la, jële la fi.
Léegi nag kun liggéey ba mu xam ne liggéey nañ ko pare, mu bëgg a dindi liggéey bi ak xam ki ko liggéey, loolu loo ci man?
Maanaam sëñ Cheikh, gis nga wàllum liggéey dafa doy waar, ndax maanaam liggéey mën nga koy dindi ci nit ki mu këppaat sa kaw.
Waaw. Yow mi koy dindi.
Yow mi koy dindi, soo amul kaaraange dëgg, ndax chaque instant rek données yaa ngi changé. Maanaam mën nañ laa jox benn donnée ne la midi boo defee lii dana baax, une heure jot rawaan boo amee rawaan bu assuré ñëw na la, données yi changé na. Bu fekkee nga yóbbante woon loolu nag, boo ko waxul ki nga ko yóbbante, bu ko sangoo mu moytul day gën a feebar. Foog nga xam qualité garab yi, xam données yi muy changé, xam rawaan bi ban heure la lay jox données ak ban heure la la dul jox données. Assurance bi mi ngi fii. Incha allahu rabbi, képp koo xamante ne liggéey nañ la, képp koo xamante ne yaa ngi taxawaalu, képp koo xamante ne mënoo am liggéey, entreprise boo dem ñu dàq la, sëñ Abdoulaye ngi fi. Boo ñëwee incha allahu rabbi dana la dimbali, dana la teg ci yoon te du metti incha allahu rabbi.
Léegi ngeen liggéey ba def ko ci armée la wala kun liggéey, yow moom amul droit wax, yaa koy wax.
Maanaam nit kuñ liggéey, man soo ma woowee téléphone dama lay wax ne carrément def defan ci yow, damaa la wax fi ñu ko def. Boo bëggee dinaa la wax maanaam ban heure lañ ko def ak kañ lañ ko def. Boo bëggee sax ma wax la maanaam yow rawaan bi nga àndal kañ lay absenté ci yow ak kañ lañ la def liggéey.
Bayra bu saf
Ku bëgg bayra bu saf sap moom bu ñëwee incha allah limon baa ngi fi moom, buñ ko joxee. Limon moom ku ne xam na ne moom baaxoo nañ ci ceeb. Waaye sëñ Abdou am na sangat bu doy waar bu mu ciy defal.
Sangatu limon.
Boo xam ne moom képp ku ko ñam. Limon moom képp loo bon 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 boo ko ñamee na limon la.
Limon la.
Waaw.
Mais limon kii, est-ce que suukar ñoom ëpp ñu ko bayra?
Déet, limon ko ëpp bayre, ndax suukar am na ñu koy def ci ceeb, waaye boo ko toggee neexul nga ciy def suukar pour mu neex. Kii nag moom da nga koy pajal xam ne lii saf na. Ci kàttanu Yàlla.
Kuy wut liggéey.
Koy wut liggéey moom boo ñëwee.
Waaw.
Incha allahu rabbi liñ lay defal bu dee Yàlla ànd na ci, incha allah moom du mat 15 jours nga am liggéey.
Sëñ Abdou, ñëw ci kun korte nag, korte.
Waaw, korte moom képp koo xamante ne nii def nañ la ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, soo ñëwee ci ñun bañ xool ko xam ne lii korte la, incha allahu rabbi dañ koy dindi ci sens.
Sëñ Abdou Lo, ñëw ak yow nag ci wàllum ku paralysé, mën nga ko def?
Non, paralysie moom ab sëñ Abdou Lo faju ko.
Sëñ Abdou Lo, digg naa da ngaa yor jaaro.
Waaw.
Jaaro bu doy waar, jaaro boo xam ne que lu ne ngi ci biir ci njëriñ.
Jaaro bi moom maanaam li ci nekk ci ay ubbeeku mënuma ko sax lim.
Comme la nag.
Képp koo xam ne yaa ngi jaay, njaay mi doxul, fexe koo am.
Waaw. Fexe ko.
Képp koo xam ne foo romb sa waay nit ñi dañuy gëmm ba nga jàll, fexe koo am.
Waaw.
Yooyu yëpp incha allah wàllu képp kuy wut daal fexe koo am.
Wax fexe ko am.
Waaw, kuy wut Ci wàllu am-am moom lépp loo xam ne wàllu wërsëg la, lu mu jafe-jafe-jafe nit da lay dig muy takk, nit danaan la boo ñëwee suba ma jox la ko nga ñëw, yooyu yëpp ñàkk bayre koy waral rek.
moom ci amam rek la.
Boo amee bayre bala ngaa woote ñu wool.
Daal jaaro bi ku kenn mënu ko am di ko rëccu daal.
Waaw, kenn du ko am di ko rëcc, ndax maanaam jaaro bi dafa nekk lu doy waar. Loo xam ne buñ koy liggéey ci xorondam lañ koy def. Ci xorondam lay fanaan, ndax xorondam moom day roñ di dem, di roñ di ñëw. Képp koo xamante ne rek am nga ko ne xorondam di roñe dund di ko denc, noonu ngay amee xaalis di ko denc incha allahu rabbi.
Sangatu ñebbe bi jëm ci am-am boobu laa bëgg nga ñëw.
Waaw, dafa am lim buñ koy defee muy 111 ñebbe lañ koy def.
Waaw.
Sangat bi nag buñ la ko joxee, boo koy sangoo dafa am foo koy sangoo.
Foo koy sangoo.
Doo ko sangoo fo am sobe.
Loo ko sangoo fu am sobe.
Waaw, bi ci des mooy soo koy sangoo dana am looy lal. Kooku moom li mu und si njariñ dafa bëri, dafa bëri, kenn mënu koo wax. Li ma lay wax daal mooy wax ji du bëri. Sëñ Abdouloo ngi fi, Seex a ngi fi.
Waaw.
Képp ku ma jëflanteel boo gisul résultat may naa la nga woo ko.
Sëñ Abdou Lo, ñu ñëwaat tamit sangatu tukki, ku bëgg a tukki.
Waaw, Ku bëgg a tukki moom sangat biñ lay jox Sangat biñ lay jox moom ci kàdd lañ koy jëlee.
Ku bëgg a tukki. Sangat bi ànd ak kàddu gi. Léegi nag ñëw ci mi-temps tegtal, nga ne da ngaa yor lu jëm ci ngóora boo xam ne que amul morom ci réew mi daal. Waaw.
Maam wàllu ngóora dama cee sawar.
Da nga cee sawar.
Wallahi wal quran.
Kon defar waatam. Barke
Dama cee sawar lool, ndax xam nga lu tax ma sawar mooy ngóora dama ciy gëstu.
Da nga ciy gëstu.
Bu baax a baax a baax a baax. Kooku ci saab-saab lañ koy defaree. Xoola saab-saab ni mu xeeboo.
Waaw.
Nga man cee defar garab goo xam ne nit ki bu ko am na ko nekkoon Cees dootu ko defati de. Bu ma ko joxee bi kii mu naan kiiwul kiiwul, ma bàcc ko bu mag bi. Waaw, fi mu toll nii kay nee na ma sëñ bi.
Waaw.
Maa mu ne su doon dañuy wàññi mën naa ko dana bu doon dañuy wàññi ngóor.
Ah, fii lay doon
ko wàññi. Bi ci des nag moom bi gën a yéeme moom, man bu ma nit sonalee lii fajuwul, lii fajuwul, fajuwul. Ñaam bi laa koy bàcc rek.
Ñam bi nu mu demee?
Waaw, ñaam bi moom samedi nga koy, alxamis nga koy togg, Ajuma ci suba nga lekk.